لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Omar Fall la, man maay assistant wu Soxna Maam Anta Dia bu Daaru Salaam, grande sœur wu Ablaye Dia, PDG wu Sénico. Ñu fi indi mooy tànki jàmm la pour ñëw taxaw sunu mbokki jullit yi nga xamante ni fan yee passé ci ginnaaw dañoo lakkale lakkale gu méttee métti, nga xam ne ñoom soxla nañ ndimbal vraiment. Loolu moom moo tax ñu ñëwoon tey, Soxna Maam Anta Dia ñëwoon ak délégation bi mu àndal ci turu sëñ Ablaye Dia pour indi enveloppe bu 20 millions de francs CFA pour dimbalee ko ñi nga xam ne ñoo loru ci lakk gi. Waaw, li ñu motiver lu simple la, ndax ku xam sëñ Ablaye Dia xam ne personne bu sociale la, koo xamante ni kuy dimbale doomu aadama la, kuy dox ci yoonu murit la, kuy dimbale jullit yi la, koo xam ne mu ngi ci daara yi, mu ngi ci école yi, mu ngi ci jàkka yi, mu ngi ci jumaa yi, mu ngi fépp. Ku social la, lu baax moo ko ñor, ci lay dox. Loolu moom moo tax mu ñëw moom tamit, comme ni ko sunu kilifa defee, sunu xalif général sëñ Mountakha defee, ñëw njëkk a wane yoon bi, indi ndimbalam, ñeneen ak ñeneen topp ci, ñii di ay politiciens, ñii di ay moromu commerçant. Moom tamit ci la xalaat ne war na mën a ñëw indi ndimbalam, jàppale moromu commerçant yi nga xam ne ñoo loru ci lakk gi. Message la ñuy lancé mooy que ñu fexe yeesal nu ñuy tabaxee marché yi, tabaxin bi, ndax lu tax ñu war koy yeesal mooy, par exemple, sapeur pompier ñëwoon fii tey ci marché bi, seen egsi ci barab yi lakk day jafe lool lool lool. Lu ko waral mooy yoon yi dafa xat trop trop. Léeg-léeg tamit ñu tabax marché boo xam ne du am bouche d'incendie, ndox buñ ko fayee duñ ko mën a fay. Loolu moo waral ñuy lancer un appel aux autorités pour que ñu tabax marché yu moderne yoo xamante ni lakk yu mel nii bu amatee, dégâts yi dina limité trop trop trop. Loolu moo waraloon tànk yi.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.